Man Man maa leen fàtte woon, dama leen fàtte woon.
Waa, ñu lay nuyu bu Waaw, sa jaune bi baax na.
Maa ngi leen di nuyu, di nuyu ñu ñuy suivre bu baax a baax a baax. Dañ koy dooree ak Tribune yéenekaay ak xaalis bi nga xam ne mobilisé nañ ko ngir victime yu manifestation politique yi. Yéenekaay bi nag daal di ne Moussa Maimouna Dièye ndax dafa daal di xelam day làmbeer, day fàtte wala lu xew, parce que yéenekaay bi nag mi ngi may xamal ne moom Maimouna Dièye nag dafa daal di maanaam réer ci chiffres yi, ndax bu njëkkoon dafa ne 1 milliard 800 millions de francs CFA des na ko séddale ñi nga xam nit ñoom ñoo di njabootu victime yu violence politique yi. Waaye mu jëntal ga ca ba muy def ak bilan, daanaka dafa xam le ni 1 milliard la ak 20 millions ak juróom-ñett boo xam ni teg na. Yéenekaay bi daal di ne maanaam écart bi, boo boolee chiffre ba mu waxoon ak mujjantal ga bi mu ñëwaat, écart lu toll ci 771 ci ay millions, maanaam 771 millions yoo xam ni teg na. Yéenekaay bi daal di ne am na ci écart. Loolu moom moo di la nga xam ne moom moo des noonu di 700 et quelques millions bi, fan la daal di jaar? Lii la yéenekaay bi des médias bi xëyee tey, ndax nag nee na altine gi dafa xam ne ni état bi mobilisé na 1 milliard 28 millions 644 mille francs. Loolee nag ngir jébbal ko ñi nga xam ne ñoom ñoo di ex détenus yi, njaboot ñi nga xam ne dañoo ñàkkoon seeni doom ci manifestation politique yi, waaye itam ñi nga xam ne ñoo blessé woon ci manifesté yi am diggante 2021 jàpp 2024. Montant boo xam ne waroon na ak la mu waxoon ca bëccëg bi nga xam ne it journée bu ñu déjee woon martyr yi la. Bâtonnier bi nag génne na ab yatam. Moom nag nee na avocat yi bàyyi ko bitim réew di ñëw ci réew mi di liggéey illégalement fonction avocat, ci ñii la daal di fas yéene dugg ci ab guerre goo xam ni it xamul kañ lay daal di jeex. Tribunal bu Ndakaaru ni ki démb atte Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko ci turu kër gi kan la war a nekk. Ni ki démb la woon, dàq nañ ko ba 22 fan ci weeru sulet. Waaye nam coowal marché bu ONAS ba, moom dañ ko ci porté woon plainte, docteur Cheikh Dieng, yoon relaxé na ko, setal ko ba mu set wecc. Waaye nag gannaaw bi dafa daal di wëlbati ko mel ni kuy matt wala kuy gajj Cheikh Tidiane Dièye, ministre am. En tout cas loolee nag daal dinañ ci ñëw. Union économique ak monétaire africain ak di UEMOA, croissance boo xam ni mi ngi daal di chuter, inflation boo xam ni it nee na ñi ngi daal di yéeg. BCEAO ma ngay alerté ci loo xam ni it ay perturbation la, te boo moytuwul àdduna wërngal këpp lay daal di laalee. L'info yéen kaay ñëw ci Guy Marius Sagna mi nga xam ne attaqué le fonds politique yi, moom Guy Marius Sagna. Waaye Guy Marius Sagna aussi attaqué na li nga xam ne mooy cumul de fonction. Ay proposition de loi la yoo xam nit moom Guy def na ko jëmale ko kon ca Assemblée nationale. Sud Quotidien daal di ñëw ci Coupe du monde 2026 bi nga xam ni it mondial bu démesure la, waaye Afrique bi nga xam ni it am na ca ambition yu bare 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 bare. Las yéen kaay ñëw ci OFNAC bi nga xam ni wàllu corruption di guerre la ñuy xeex ci réew mi. Nee na nag ñoom waa OFNAC ay centaine de nit ñi ngi woote foofu anonymement di dénoncer ñi nga xam ne dañuy daal di def li nga xam ne moom moo di guerre. Waaye Maguette Sène dafa xam ne Assemblée nationale daal ñu ngi koy écarter ndànk-ndànk, surtout dangereusement ci li nga xam ni mission. Buñ sukkandikoo ci Maguette. Le Soleil dafa daal di ñëw ci mondial bi nga xam ne tey lañ koy démarrer, waaye mondial boo xam ne 48 ci ay nation bokk benn rêve, moom moo di soulever lii nga xam ne moom moo di coupe bu jekk bi nga xam ni daanaka réew mu ko yëkki rek mën nañ jàpp ne fii mbir yi toll yaa mën ci àddina ci wàllu ko football. Le Point Actu daal di ñëw ci entretien boo xam ne def na ko Tafsir Thioye. Tafsir Thioye nag député la, non élu la. Tafsir bokk na ci député yi nga xam ni Ma xaw a pousse revue des titres bi rek, ñun war a tàccu ci législature bi la, daanaka ñu ci gën a ràññeeku la, parce que lu bari dañ koy gis daal ci ay coow bu amee ci assemblée, taxawaayam ci assemblée, surtout prise de parole am yi ci Assemblée nationale.
Non inscrit.
Mu ñëwaat léegi ci Le Point Actu, mu xam ne ni Conseil constitutionnel dafa obligé prononcé wu ci li nga xam ne moom moo di coowal Ousmane Sonko la. Tafsir Thioye xam ne Sénégal ab état de droit la, te dëgg-dëgg dafa war a wéy di doon ab état de droit. Droit bi moom dañ koy séen ca kaw rek. Tafsir nee na conseil bi nag am na compétence su, maanaam conseil bu mu ñëw tey ne leen mënuma wala it awma compétence su addu ci lii. Tafsir nee na conseil bi par force dafa war a addu ci li nga xam ne moom moo di coowal Ousmane Sonko la. Bu ko deful, violation la ci wàllu constitution. Assemblée nationale nag dañ ko bëgg a soppi ab zone boo xam ne daanaka ab droit fa ñuy voté loi yi dañu nee na ba moytul ab zone boo xam ne amatul droit lañ ko nar a soppi ci réewum Sénégal. Professeur Meïssa Diakhaté, gis ngeen lu mu wax semaine passée ne Ousmane Sonko, début de semaine bi sax la ko wax ne Ousmane Sonko mën naa continuer di yore mandat de député am. Moom Tafsir jàpp na ni it dafa juum rek.
Meïssa Diakhaté de moom Waxam yooyu ca constitution atum Blaise yooyu, ay angle mort, ay booy arrière arrière oto.
dafa juum.
Xam nga angle mort amatul parce que
Caméra yi
Ah, caméra.
Xam naa wér na ci de, wér na ci de.
Caméra yi
Mais non, mais la question, elle est simple: est-ce que ministre, député mën na nekk nga bëgg a nekk fii dañu woy angle mort ak angle xawma lan, booy tourner ak panneau de signalisation ba.
Fi mu ne loi poudre leen Daanaka caabi yi sax jareetuñ dara.
Waaw.
Caabi yi sax taalatul oto yi. Les Échos yéenekaay daal di ñëw ci ordre bi nga xam ni it ma nga daal di fas yéene jaar dal ci kaw ñi exercer illégalement profession bu avocat ci réewum Sénégal. Waaye docteur Cheikh Dieng aussi ñëwaat na ci borom bi subhaanahu wa taala mi mu jàpp ne moo ko rétabliraat honneur am, maanaam moo ko jébbalaat honneur am. Waaye moom nee na joxaat nañ ko aussi dignité am. Nee na nag du jël benn wala du daw ci ginnaaw benn indemnité di ndàmpaay. Combat moo gën a rëy lii te combat moo ëpp importance lii. Ousmane Sonko nag jàpp na ne ci coow li na mu faralee Cheikh Tidiane Dièye am njuubte am na ca. Mu jàpp ne nag donte différend amoon na, coow amoon na ba lii lépp am ca, ma nga woyoon di des ci coalition Diomaye président ba tey. L'Enquête Quotidien ñëw ci OFNAC bi nga xam ni it ma ngay accélérer track ba. OFNAC mi ngi xeex fi mu toll nii lu jëm ci wàllu guerre di corruption. L'Observateur daal di ñëw ci pari boo xam ni it Giresse def na ko. Giresse nag nee na sunu gaynde nag ci mondial bi am nañ chance sax boo moytuwul dem ba fa nga xam ni moom moo di demi-finale. Waaye docteur Cheikh Dieng aussi ñëwaat nañ ci it déballage yoo xam ni def na ko gannaaw ban ko relaxé, mu ñëw sax gannaaw relaxam, mu ñëw sax ci jour ba ñu koy dàq coulisses yooyu ñoom seen moom docteur Cheikh Dieng. Walf Quotidien daal di ñëw ci tension politique yi nga xam ne mi ngi inquiété société civile bi, waaye tam mondial yi nga xam ni it ni ki tey lay door. Balaa ñuy dem ci Libé, ñu daal di dem ci Le Quotidien ak wàllug société civile ak syndicat yi nga xam ni daanaka dëgg-dëgg crise institutionnelle bi nga xam ni njortu nañ ne boo moytul Sénégal tàbbi ci njàqare gi nga xam ni ñoom ñëpp àndal nañ ko ci. Waaw, mais ànd nañ ci njàqare quand même ci crise boobee di crise institutionnelle bi. Ma bëggoon jeexalee ak, waaw, waa ma dem Direct News nga xam ni damay jeexalee ak Vox Pop ak Libé. Direct News dafa ñëw ci dossier yi nga xam ne explosif la bi nga xaar maître Moussa Sarr, mooy ñetteelu ministre de la justice ci ayu Pastef. Yéen kaay bi nee na dossier ASER bi, pôle judiciaire financier, mandat bu Ousmane Sonko, conseil supérieur bu magistrature, liberté publique ak soupçon yoo xam ne dañ ko def ci ay conflit interne. Mu ñëw ci daal di ay dossiers yoo xam ne daanaka leer na, bokk na ci benn boo xam ne ASER la, conseil supérieur bu magistrature bi nga xam ne ñu ngi ciy daal di tàbbi, te am na yeneen ci magistrat yoo xam ne nee na ci jàpp yéen kaay bi joxoñ mi ngi ciy am. Waaye yéen kaay bi nag nee na li ci gën a doy waar moom moo di dossier politique bi nga xam ne it moo gën a sensible jamono ji nekk ci seen table, moom moo di Ousmane Sonko ak Assemblée nationale, ndax ne dossier la boo xam ne daanaka même lay la ko Barthélémy Dias, kumba am ndey kumba amul ndey, boo moytul xanaa duñ ko def ci réew mi, ndax nee na dossier la boo xam ne même mécanisme lañ jaaralee noonu ngir sikundik sikundik ba teggi Barthélémy Dias. Ndax itam loolu dina nangu nag Ousmane Sonko mu def ko ci réew mi te daal du ko ci fekk, bal du tàkk sagar du xeeñ. Lii la Vox, lii la yéen kaay bi xëyee. Vox Pop nag daal di ñëw ci coach Pape Thiaw bi nga xam ni lancé na derby suñu diggante ak France lay doon. Ñaawtee fii ci réew mi nag lañ koy jeexale ak Libération yéen kaay. Libé daal di ñëw ci ñetti viol yoo xam ni bu gën a doy waar sa moroom nga ni bii. Libé nee na benn bi xale bi Kaolack la, 18 at képp la am. Dafa jël benn xale bu jigéen bu am 4 at képp di ko won film yu bon, film saay-saay, film yu ñaaw, ngir xale bi seetaan ko. Ba xale bi seetaanee ba noppi, xale bu góor bi am 18 jël awraam dugal ci gémmiñu xale bi. Ñu ne déetawaay doyul, moom xale bu góor bi ci boppam jël xale bi violé ko, te examen médical bi wane na ni xale bi dëgg-dëgg yegg nañ ci kawam. Beneen bi moom moo di paa bi Fatick la dëkk, 54 la am, daanaka du paa. Ñaar ci ay viol la ñu soupçonné da ko def ci ay xale yu jigéen, te ñaar yi yéen kaay bi nee na dafa feeñagum, maanaam ñaar yi lañ jotagum ci plainte, parce que dañoo amoon soupçon ci moom ak def nag ñoo amoon soupçon daal di koy yóbbu. Waaye bañ ko yóbboo weddiwul, nangu na ne moo violé xale bi am 10 at, moo violé xale bi am 14 at, mais nee na maanaam ci bunt bi rek soriwul daal. Moom nee na soriwul, waaw, weddiwul nag, nee na moo def mais soriwul. Beneen bi mooy bi gën a doy waar, man jàpp naa ne bii moom a gën a heurté, mooy xale bu jigéen bii Kaolack, moom tamit am 16 at, violé beneen xale bu jigéen bu am 13 at, maanaam ñaari xale yu jigéen lan, kenn ki 16 ans, kenn ki 13 ans, mu jël loxoom di ko jëfandikoo ci moroomu xale bu jigéenam ba xale ba di nàcc nàcc goo xam ne doy na waar ba jéggi dayo. Yéen kaay bi nee na ni ki ëllëg lañ ko war a àtte moom xale bu jigéen bi am 16 ans. Doo xëy def revue te waxu viol feeñu ci. Buñ violé wul góor ñi, ñu ngi violé jigéen ñi. Te semaine bii moom violu jigéen ñi moom moo ëpp.
Foofu la tollu malheureusement.
Waaw, gëjoon nga dégg sax violu jigéen de.
Yàlla sang
Fan yi lañ ko jëlaat.
Yàlla na yàlla.